إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم وإياي بأفضل الوصية، وهي وصية الله سبحانه وتعالى في الأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أما بعد، louange à Allah, nous le louons, demandons son pardon, implorons son secours. Nous demandons la protection d'Allah contre le mal de nos propres âmes et contre nos mauvaises actions. Quiconque est guidé par Allah n'a personne pour l'égarer. Et quiconque est égaré par Allah n'aura personne pour le guider. Nous attestons qu'il n'y a de divinité digne d'adoration qu'Allah. Il est le seul, unique, sans associé. Et nous témoignons que Muhammad sallallahu alayhi wa sallam est son serviteur et messager. Il l'a envoyé avec la guidée et la religion de vérité afin qu'elle domine toutes les autres religions. Quant à lui, sallallahu alayhi wa sallam, il a transmis le message, respecté le dépôt qui lui avait été confié, lutté dans la voie d'Allah. Que la paix et la bénédiction d'Allah soient sur lui, sur sa famille et quiconque suit ce chemin jusqu'au jour de la rétribution. Serviteur d'Allah, craignez Allah sincèrement, sachez qu'il vous voit en secret ou en public. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Ô vous qui avez cru, craignez pieusement Allah et un parler pertinent et juste. Il vous corrigera vos actes et vous absoudra de vos péchés. Celui qui obéit à Allah et à son messager a remporté effectivement un succès énorme. Frères et sœurs en la foi, en revisitant la vie du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, nous rendrons compte qu'il avait la possibilité de posséder tous les joyaux du monde. Malgré cela, il dormait sur une simple natte posée à même le sol. Cela est lié au simple fait qu'il connaissait la vraie valeur de cette vie, qui n'est qu'en réalité qu'un champ de labour dont les fruits seront récoltés dans l'au-delà. C'est ainsi qu'il dit en ces termes: Qu'ai-je à faire avec ce bas monde? Et que me veut ce bas monde? Je jure par celui qui détient mon âme dans sa main, mon exemple est celui de ce bas monde et l'exemple d'un homme voyageant un jour de grande chaleur et se repose à l'ombre d'un arbre un instant de la journée, puis continue sa route en le laissant. Aujourd'hui, nombreux sont parmi les musulmans ceux qui s'attachent au bien de ce bas monde, délaissant ainsi les priorités fondamentales qu'Allah subhanahu wa ta'ala nous a révélées. Comment adorer et satisfaire Allah si le cœur se laisse prendre par les désirs éphémères de ce bas monde? Allah subhanahu wa ta'ala nous rappelle sans cesse que les parures de ce bas monde ne valent rien, mais que seule la foi et sa mise en pratique détiennent le mérite le plus grand auprès de lui. Allah subhanahu wa ta'ala a dit: Sachez que la vie présente n'est que jeu, amusement, vaine parure, une course à l'orgueil entre vous et une rivalité dans l'acquisition des richesses et des enfants. Elle est en cela pareille à une pluie, la végétation qui en vient émerveille les cultivateurs. Puis elle se fane, ensuite elle devient des débris. Et dans l'au-delà, il y a un dur châtiment et aussi pardon et agrément d'Allah. Et la vie présente n'est que jouissance trompeuse. Frères et sœurs à la foi, il en résulte de ces paroles que le serviteur d'Allah doit toujours adorer son Seigneur, tout en sachant qu'il peut surgir de nulle part et comporte le moment une réalité qui est son destin, qui attriste les pays, rend orphelins les enfants et humilie les tyrans forts. Son épée au-dessus des têtes des serviteurs, sa lance est orientée vers leur poitrine et sa flèche ne rate pas les cœurs. Elle ne fait miséricorde aux enfants et ne menace pas les vieux. Elle n'a pas peur des géants. Elle ne demande pas permission pour entrer chez les rois et n'enfonce pas les portes. Elle n'épargne pas les pervers comme les pieux, les combattants comme ceux qui sont inactifs, ceux qui aiment la vie d'ici-bas comme ceux qui aiment la vie de l'au-delà. C'est cela, la mort, nul ne peut l'échapper et tout un chacun dont son cercueil est prêt partira. Allah subhanahu wa ta'ala nous dit dans ses nobles paroles: Toute âme goûtera la mort, ensuite c'est vers nous que vous serez ramenés. Et il dit également, où que vous soyez, la mort vous atteindra. Fusez-vous dans des trous imprenables. Frères en la foi, celui qui a la certitude de rencontrer Allah subhanahu wa ta'ala et vit dans la perspective de l'au-delà, ne peut se détacher son cœur des futilités de ce bas monde et s'occuper à œuvrer dans la vie d'ici-bas pour plaire et satisfaire Allah subhanahu wa ta'ala, car cela, c'est la mission qui nous est assignée, mais également la seule voie pour avoir l'agrément du Seigneur le Très-Haut. Le poète disait, Allah a parmi les gens des serviteurs qui sont perspicaces. Ils ont craint les tentations de ce bas monde et ont divorcé avec. Ils ont bien regardé, puis lorsqu'ils ont compris qu'elle est pour n'importe quel être vivant éphémère, ils ont fait une mer et leurs meilleures œuvres des bateaux pour la traverser. Omar ibn al-Khattab disait, l'intelligent est celui qui se prépare à ce qui se passe après la mort. Et il dit également, jugez-vous avant d'être jugés. Aujourd'hui est un jour d'œuvre, sans jugement, mais demain sera un jour de jugement sans œuvre. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. Ginnaaw sant Yàlla subhaanahu wa taala, ñu ngi koy bàkk lu tollook màggaayam, di seere ni amul benn buur bu yellu ak jaamu bu tegu ci dëgg ku dul Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal moo ci saxaabam ak waa këram ak mboolem ñu topp seen yoon ba keroog Yàlla subhaanahu wa taala di tukkal jamono. Ginnaaw si loolee mbokk yi, ñu ngi leen di dénk di dénk suñu bopp ragal Yàlla subhaanahu wa taala ci topp ndigleem ak wëttu lépp loo xamante ni aaya na ko. Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi xamal ni képp kuy góorgóorlu di ko fooglu, moom Yàlla subhaanahu wa taala dina woyofal say mbir, waaye dina ko yombal. Yàlla subhaanahu wa taala mu ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Mu ne képp kuy góorgóorlu ci ragal Yàlla subhaanahu wa taala, moom Yàlla subhaanahu wa taala dina yombal say mbir, wante it dina ko woyofal. Mbokk yi, bu ñu delloo ci sunna yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, daa di jàngat bu baax li nga xamante ni mooy dundam, dañuy gis ni moom yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lépp luy tartar bu nekk ci àdduna mënoon na ko am, ànd ak ni dafa wëlbatiku woon ginnaaw li nga xamante ni mooy àdduna, jublul Yàlla subhaanahu wa taala di ko jaamu comme li nga xamante ni noonu la ko diglee moom buur bi tabaraka wa taala. Loolu li ko waral du leen lu dul xam gi mu xam àdduna, xam ne li ci nekk ci ay tartar du leen lu dul luy naxe, wante du leen lu dul li nga xamante ni moom mooy luy ware. Li ci am njariñ mooy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Xam ne àdduna du leen lu tool boo xamante ni nit ki daf koy bay, wante it jariñoo li nga xamante ni mooy ngóobit gi fële nga xamante ni mooy yawmal qiyaama. Loolee moom moo tax ab bis Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu fekkoon na ko mu tëdd ci li nga xamante ni mooy ab tagar, xool ko gis ni yaram bi tagar gi tërëral na ko. Mu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, est ce que duñ la utal lu gën? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko tontu mooy yaa Omar, maali wali dunya wala wa maali dunya wali, ana lan moo booleeg àdduna, ana lan moo booleeg àdduna? Walladi nafsi Muhammadin bi yadi ma mathali wa mathalu dunya ka rakibin saara fi yawmin asif fastazilla taxta shajara saatan min annahar summa saara wa tarakaha. Mu ne ko sama misaal ak li nga xamante ni mooy àdduna, yow Omar, du lenn lu dut misaal ak tukkikat gi nga xamante ni moo nekk ci yoonam di tukki ci bëccëg goo xamante ni bëccëg bu tàng la, mu romb ak keppaar daal di ciy féexlu ak diir, ginnaaw su loolee mu jóg daal di ko fay bàyyi. Mbokk jullit ñi, bu ñu xoolee dañuy gis ni jamono ji lu bari ci jullit ñi seen xol defuñu ci leen lu àdduna ak li nga xamante ni mooy ay tartaaram. Loolee mbokk yi yóbbee leen ñu fàtte li nga xamante ni mooy jaamu Yàlla, wante it fàtte li tax Yàlla subhaanahu wa taala bind leen, te Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi koy xamal ci li nga xamante ni mooy alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu ko jàngal ci li nga xamante ni mooy sunnaam. Mbokk jullit ñi, naka la ñuy mën a jaamoo Yàlla subhaanahu wa taala am li nga xamante ni mooy ngërmandeem, ànd ak ni suñu xol wi lenn nekk ci duut li nga xamante ni mooy ay tartaaru àdduna ak naxe yi nga xamante ni àdduna mi ñu koy présenté. Yàlla subhaanahu wa taala musul dañ di ñu xamal ni lii nga xamante ni mooy àdduna ak i tartaaram Du lenn li nga xamante ni luy dem la, wante li am solo moom mooy ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak ay jëf yu baax. Loolee moom moo am solo ca kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala mu ni: i'lamu annama alxayatu dunya laibu wa lahu wa zinatu wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fi l amwali wal awlaad, kamathali gaysin ajaba alkuffara nabatuh summa yahiju fa taraahu musfarran summa yakunu xutaama wa fi l axirati adabun shadidu wa magfiratun min Allahi wa ridwan wa ma alxayatu dunya illa mataau lgurur. Yàlla subhanahu wa taala mu ni xam leen ni li nga xamante ni mooy dund ak àdduna du lenn lu dul naxe, du lenn lu dul luy jeex, du lenn lu dul luy wore, du lenn lu dul njëkkalante ci li nga xamante ni mooy am alal ak li nga xamante ni mooy ami doom. Mu ni àdduna mi ngi mel ni li nga xamante ni moom mooy ab taw boo xamante ni wàcc na, gàncax gi daal di génn, baykat yi daal di yéemu lool, am yaakaar lool. Ñu dem ba jamono ñu gis ni gàncax yi commencé naa lax, commencé naa zone, wante nekk na li nga xamante ni mooy bopp. Kon àdduna noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala melale. Yàlla subhanahu wa taala mu ni fële nga xamante ni mooy alaxira, foofee day am na mbugal mu tar ñeel ñi nga xamante ni ñoo bàyyi woon jaamu Yàlla subhanahu wa taala, fàtte Yàlla, nekk ci li nga xamante ni mooy àdduna ki tartaaram. Mu ni wante it am na njëggal ak li nga xamante ni mooy ngërmande Yàlla subhanahu wa taala ñeel ñi nga xamante ni àdduna ak i tartaaram taxulee na woon a fàtte Yàlla subhanahu wa taala ak di ko jaamu. Mu ni li nga xamante ni mooy àdduna du lenn lu luy naxe, du lenn lu luy wore. Mbokk jullit ñi, bu ñu déggee wax joojee nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy wax ci alquran, dañuy xam ni ki nga xamante ni mooy jaam bi, li ko war fii ci àdduna du lenn lu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, ànd ak ni mu def ci xelam ni bis mën naa ñëw, bal sax ci anam boo xamante ni buy bett lay doon. Li nga xamante ni bu dikkee rek daanaka jaamu Yàlla dootul jariñ, daanaka lenn dootul jariñ. Loolee mooy li nga xamante ni benn bakkan mucc ci, wante nit ki fépp fu mën a nekk mucc ci. Loolee mooy li nga xamante saa bu ñëwee dina jirimloo ay gone, saa bu ñëwee dina toroxal ay bandi. Loolee mooy li nga xamante ni kenn mucc ci, mbokk jullit ñi. Loolee mooy li nga xamante ni rusut jaamukatu Yàlla, wante ragarut ki nga xamante ni mooy ab bandi. Loolee mooy ki nga xamante ni bàyyiwut kuy góorgóorlu, wante it bàyyiwut koo xamante ni ku yoon jox la. Loolee mooy ki nga xamante ni bu ñëw di tàggoo, mbokk jullit ñi, wante ragarut buur, ragarut lenn, amul lenn loo xamante ni moo koy empêché, amul lenn loo xamante ni moo ko mën a aaye. Mbokk jullit, loolee mooy li nga xamante ni moom mooy dog bànneex yi, comme ni ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Loolee, mbokk yi, moom mooy dee, mooy li nga xamante ni bu ñëwee rek nit ki dafay dem wuy ji boroomam subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala mi ngi xamal ni kullu nafsin zaiqatul mawt, amut benn bakkan bu nekk ci kaw suuf lu dul ni dina faatu. Yàlla subhanahu wa taala mu ne aynama takunu yudrikumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyada. Mu ne fépp fu ngeen mën a nekk dee dee leen fa fekk, même bu ngeen nekkoon ci ruq yu xat yoo xamante ni kenn gisu leen. Kon mbokk jullit ñi, jullit war nay góorgóorlu li nga xamante ni mooy ay tartaaru àdduna, bañ koo nax, mu jaamu Yàlla subhanahu wa taala, xam ne bis dina ñëw daal di dajeek borom bi subhanahu wa taala. Yàlla subhanahu wa taala daal di koy xisaab, daal di natt li nga xamante ni mooy ay jëfam, daal di ko ciy fay. Mbokk yi, kon képp koo xamante ni mi ngi am yaakaar dajeek borom bi subhanahu wa taala, mi ngi am yaakaar dajeek Yàlla subhanahu wa taala keroog bis penc, Yàlla subhanahu wa taala fay ko li nga xamante ni mooy aljanna, na góorgóorlu ci nga xamante ni mooy ay jëf yu baax. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yàlla subhanahu wa taala mu ni képp ki nga xamante ni mi ngi yaakaar dajeek borom bi subhanahu wa taala mu fay ko aljanna, mu ni na jëf-jëf ju baax te bu mu bokkaale Yàlla subhanahu wa taala kenn ci jëf joojee nga xamante ni moom lay jëf. Kon mbokk yi, jullit bi loolee moom moo war a nekk taxawaayam fii ci àdduna, xam ni li nga xamante ni mooy àdduna Yàlla subhanahu wa taala daf ko fe wàccee ngir mu liggéey loo xamante ni dina ko jariñ keroog yawmal qiyaama. Li war a nekk réglam ci li nga xamante ni moom mooy àdduna mooy wax ji nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci alquran ci xisaab ki nga xamante ni mooy Qaaruun: wabtaxi fi ma aataaka allahu daara al axira wala tansa nasibaka min addunya. Li la Yàlla subhanahu wa taala jox, muy alal, muy mën-mën, muy kàttan, muy xam-xam, nang ci góorgóorlu ba nang ci liggéey loo xamante ni ëllëg yawmal qiyaam di nga ko ci jariñoo, wante bul fàtte li nga xamante ni mooy sa cër fii ci àdduna. Loolee moom moo taxoon woykat bi di wax ju am solo, mu ne inna lillahi ibadan futana talaqu dunya wa xaafu fitana nadaru fiha falamma alimu annaha lujjatan annaha jaaluha lujjatan wattaxadu salih al amali fiha sufana. Mu ne Yàlla subhanahu wa taala dafa am ay jaam yu muus, Jaam yoo xamante ni dañoo xam leen Yàlla subhaanahu digal, ñu daal di bàyyi lépp loo xamante ni àdduna la, ginnaaw ba ñu ko xoolee ba gis ni du lenn lu dul loo xam luy naxe la. Ñu ne jël àdduna boobee daal di koy def li nga xamante ni mooy géej, jël li nga xamante ni moom mooy seen jëf yu baax yi def ko li nga xamante ni moom mooy gaal bu ñuy traversé li nga xamante ni moom mooy géej googee. Kon loolee moom moo war a nekk taxawaay jullit bi. Omar ibn Xataab daf doon wax ni al kayyisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Ki nga xamante ni mooy yow moo muus, mooy ki nga xamante ni dafay noot bakkanam, dafay noot bakkanam, bañ a jox bakkanam li nga xamante ni mooy àdduna ak i tartaara ba mu naq ko. Day noot bakkanam wante mu góorgóorlu jëfe li nga xamante ni daf koy jariñ keroog ginnaaw bu deewee, muy keroog yawmal qiyaamati. Ba tey bokk na ci li nga xamantoon na ko wax naan xaasibu anfusakum qabla an tuxaasabu. Na ngeen régler seen bopp, na ngeen xool seen bopp, xisaab seen bopp balaa keroog yawmal qiyaam Yàlla subhaanahu wa taala di leen taxawal, di leen atte. Mu ni tey day bisab li nga xamante ni mooy jëf la, wante ëllëg bisab li nga xamante ni mooy fay la. Te fay googee liñ lay fay mooy li nga xamante ni moom nga liggéeyoon li nga xamante ni mooy fii ci àdduna. Mbokk yi, ginnaaw si loolee ñu xam ni li nga xamante ni moom mooy jàng ak gëstu, sharia daf ko jox place bu kawe. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon wax ni talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Mu ne li nga xamante ni mooy sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit. Bu ñu xoolee jamono ji, réew yi nga xamante ni moom la ñuy woowe ay réew yu développé, li nga xamante ni mooy gëstu ak njàng mu kawe dañ koo teg ci kanam, di ci def ay investissement yoo xamante ni yu yaatu la, di ci dugal alal woo xamante ni alal lu bari la, ngir xam ni njariñ la leen di indil ci seen développement ak ci li nga xamante ni mooy seen nekkin. Suñu réew mi nga xamante ni mooy Sénégal, naam mi ngi def effort, wante des na bu baax a baax. Loolee day faral di waral ay xëccoo yoo xamante ni dañ koy seetlu ci université yi, muy xëccoo yoo xamante ni dafay dellu ci étudiants yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ŋànk li nga xamante ni mooy mbir mi, muy autorité yi. Loolee benn université bu nekk ci réew mucc ci, suñu université bi daw raw, ndax bu ñu xoolee depuis ay at yu yàgg, mën nañ ni amul benn at bu ñuy dugg lu dul dañ ci gis li nga xamante ni moom mooy ay ñaxtu yoo xamante day bàyyi ko ci étudiants yi, mu jur ay perturbation, wante jur mbir yoo xamante ni après dafay mujj ëppi loxo. Loolee nag war nañoo taxaw xoolaat ko bu baax, wante jéem cee jur ay saafara benn yoon mu jeex tàkk, wala bu jeexu sax mu daal di wàññeeku bu baax a baax a baax ba lor du ci bàyyee ko. Saasa ci mbir yi nga xamante ni étudiants yi dañ ciy àddu di ko laaj, mu doon ay àq, ay àq la yu jar a laaj. Lépp loo xam dafay jëm ci wàllu faju ak lu ni mel, àq la woo xam war nañ koo laaj bu fekkee ni joxuñu leen ko. Lépp loo xam dafay jëm ci ay yoon yoo xamante ni masalan ñi nga xamante dañ leen di wooye ay personnes à mobilité réduite dañ ciy jaar ngir mën a jàngi, buñ la ko joxut lu jar a laaj la, ndax jamono ji amul benn programme éducatif bu ñuy teg loolu dañ ciy bàyyi xel li nga xamante ni mooy aspect inclusion, muy li ñuy wax éducation inclusive. Kon loolee réew boo mën a dem ak foo mën a dem ci seeni infrastructure scolaire wala seeni établissement universitaire, dañ ciy bàyyi xel ñi nga xamante ñoom ñooy ñooñee. Kon loolu àq la woo xamante ni buñ la ko joxut war nga ko mën a laaj, wante mbokk yi ñu xam ni laajin wit nag am na anam boo xamante ni noonu lañ ko war a defee. Mu doon anam boo xamante ni yow miy laaj buñ la ca fekkee doo ci am benn yeddaange, wante kenn du la ca xeeb. Muy laajin woo xamante ni mbokk jullit ñi, yow mi nga xamante ni yaa koy laaj di nga xam xel ni li ngay laaj du jur li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe bu gën a rëy. Loolee boo defoon nànk dafay doon saafara woo xamante ni dafay jur li nga xamante ni moom mooy jàngoro. Kon daal ci gàttal, lépp loo xam dañ koy jëfandikoo comme moyen bu ñuy laajee suñu ay àq, na doon loo xamante ni nañ ko xool bu baax a baax, ndax am na ci yenn yoo xamante ni kenn ku nekk war naa xam ni kenn du la ci bàyyi mu doon luy woy rek ba faaw. Kon nañu bàyyiwaat xel ñun ñi nga xam ñooy laaj ci li nga xamante ni mooy anam bi, bàyyi xel ci anam bi nga xamante ni noonu lañ koy waxee suñu ay mbokki étudiant, ndax wax ji war na doon wax joo xamante ni wax ju ñu wodd la, wax joo xamante ni képp ku ko dégg du la ca xeeb, wante doo ci am li nga xamante ni mooy benn yeddaange. Ki nekk ci kanam mu doon autorité nga di ko laaj, autorité la, autorité islam daf ko jox li nga xamante ni mooy gëdd, borom famille la wante borom njaboot la. Boo defoon ndànk am na ay doom yoo xamante ni maase nañu ak yow wala sax jege na ko. Kon bépp wax joo xamante ni wax juy nuru ñàkk teggin la, war nañ ko wëttu, war nañ ko sori ba duñ ko dégg ci li nga xamante ni mooy wax jooje. Lépp loo xam dafay dellu ci jëmmi nit ki it war nañ ko sori. Bu fekkee laaj bi dafay dellu ci gestion beeg lu demel, nañ critiquer gestion bi, mais pas nit keeg jëmm ji ak loo xam dafay jege saaga ak dafay jege xas. Loolu ay mbir la yoo xamante ni waruñu cee fekk benn yoon ki nga xamante ni liñ ko xamee woon mooy xeltu ak li nga xamante ni mooy gëstu. Kon mbir yooyee war nañ cee sori ñun étudiants yi ci anam boo xamante ni anam bu yaatu la. Wante ñu bàyyi xel di laajee ci anam boo xamante ni dañuy rappeler ay événements yu malheureux yoo xamante ni kenn ñaanut Yàlla subhaanahu wa taala mu xew fi. Mel ni dañ naan ki ñuy laaj boo deful nànk loolee amoon fi dana fi amaat.
Ndax ki fi nekkoon loolee ko fi jóge, loolee ko fi jëlee ba mu fi amee. Loolee waruñu ko fàttali ngir mbir yu bari, ndax bu ñu xoolee ba def évaluation ci li nga xamante ni mooy en terme de perte ci mbir moomu amoon fi, boo defoon ndànk étudiants yi képp ñoom ñoo ci ñàkk, ñoo ci am année invalide, ñoo ci am seen mbokk wàññeeku, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ñoo ci am yeneen mbir yoo xamante ni mbir yu naqari la, tey kenn waru ko fàttali ci jamono ju ni mel. Mbir moomee dañ koy faral di wax ni ah, bu fi amaatee kat na nga xam ne yow bi nga xam yaa jiite ñu lay laaj, yow yaay responsable. Loolee nag Yàlla bu mu fi am, mais bu fi amaatee nañ xam ne ñëpp ñoom ñoo am li nga xamante ni mooy responsable ci mbir moomee. Kon yooyu ay mbir la yoo xamante ni war nañ ko bàyyi xel. Lépp lu ñuy laaj mu doon àq, nañ ko laajee ci anam woo xamante ni ah, buñ ko gisee kat dañ naan ñii kat ay boroomi xel la, ñii kat ay xeltukat lañ, ñii kat ay gëstukat lañ, ñii kat ay jàngkat lañ. Ndax jamono ji bari waa na ci doomu aadama yoo xamante ni buñ ne étudiant, liñ koy nulu rek, liñ koy melale moom mooy daa ñoom kat ñooy ñi nga xam buñ meree yàq, mooy ñi nga xamante ni ñooy nangam, ñooy nangam, ñooy nangam. Loolu étudiants yi seen jëm bopp war nañ koo xeex, war nañ koo dindi ba place ba ñu nekkoon ku leen gis naw leen, ku leen gis am ci ñoom yaakaar, ñu daal di fay dellu. Ànd ak ni ñi ngi woo ñëpp ci li nga xamante ni mooy responsabilité, muy ñiy laaj ak ñi ñuy laaj. Ñu xam ni fi ñu toog Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen fa teg. Ñiy laaj it doone njiit, Yàlla subhanahu wa taala moo leen def ay njiit ci seeni kanam yi naataango. Yoon saa sallam mu ni kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Mu ne képp kenn ku nekk ci yéen sàmm la, te sàmm bu nekk dañ ko laaj li mu sàmmoon keroog yawmal qiyaamati. Kon loolee nañ ko bàyyi xel baax. Beneen bi ñu ngi leen di woo ci li nga xamante ni mooy islaax, di ko jiital ànd ak ñi ngi ci muy rafetal ak waxtaan, ndax Yàlla subhanahu wa taala muy wasul xayr, li nga xamante ni mooy rafetal, li nga xamante ni mooy baaxal, moom mooy li nga xamante ni mooy li gën. Ànd ak ni ñun ñëpp boo defoon ndànk, fii mooy institut bi nga xamante ni ci la ñuy identifié wu, mooy ñi ñuy laaj ay ñi ak ñiy laaj. Kon loolee war naa tax kenn ku nekk bàyyi xel bu baax ni lii bu baaxee ñun la baaxal, wante sawaan bu ci amee ñun ñoo ci am li nga xamante ni mooy gàcce, suñu suuf lay wane. Kon ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala musal ñu ci lépp loo xamante ni fitna la, ci lépp loo xam dafay jur jafe-jafe, ci lépp loo xam dafay jur jàngoro ak li nga xamante ni mooy musiba ci nekkinu doomu aadama yi. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك وزد على عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم.